Jamono bu ne damay jàmbat di wax ni lu tax corniche bii boo fa demee fekk mu fees dell ak nit, am na ci ñooñ dañuy yor pikk ak peel, xëy ba ngoon jot bëgg ku leen defloo dara képp duñ ko am, ñu dellu ak seen loxo kese noonu. Ma jàmbat ko ay yoon ba nit ni ma ñooñee nag boo ko seetloo ñu ci ëpp bootul danañ am mbokk moo xam ni waroon na leen a mën a jàppale ñu jàll. Waaye liy jafe-jafe ci ñi war a mën a jàppale it da day def ñaare fukki nit yoo góor-góorlu ba jubloo jàppale, ba jublu leen a jàppale, lebal leen alal ni leen dem leen def nangam, baa nga jël leen dugal leen ci sab liggéey bëgg ñu jàppale la ci liggéey bi, lu ci ëpp juróom-ñett ña dañ lay war. Léegi muy jafe-jafe boo xam ni indiwaat na jafe-jafe mu mat di bàyyi xel lool, di xool nu nuy xool ba jafe-jafe yooyu mën a wàññi ko. Ndax nit fekk na ma sama kër fan yi ni ma man jàng naa alxuraan ba mokkal ko, jàng naa aslëf ci xam-xam ba yeewu ci, waaye nag jàng it maçon ba man ko, waaye ñàkk gu ma ñàkk lu ma def tax na fii ci dëkk bi fi laa jëkk dugge ci ab force ngacc ko ci sama loxo ngir këram a jiital te xawma nu may def. Yooyu yëpp nag mu mel ni lu mat di lu xar ci la, di ko xam, di ko bàyyi xel lool, di xool ba xam nu nuy xoole ba lijjantiwaale lëj yooyu. Te sunu borom lan la bëgg ci alal ji mu joxe? Ndax dafa bëgg rek ku ci jot ni ko katiiw denc ko fenn, kenn dootu ko teg bët? Déedéet, bëggewu ko noonu. Ndax dafa wax ne kay laa yakuna duulatan bayna al agniyaai minkum. Moom dafay bañ alal ji di wëndeelu rek ci diggante ñi am alal te ña ñàkkoon seen yoon du ci nekk. Mu mel ni kon jamono bu ne war nañuy bàyyi xel loolu, kay laa yakuna duulatan bayna al agniyaai minkum, alal ji.